De la démocratie.
Kaay leen ñu ànd liggéey suñu dëkk.
Ci xasida yi rek.
Salaamaaleykum département de Dagana, man la Mor Seck, candidat tête de liste coalition Buntu Bi fii ci département de Dagana. Ma nekk nag un artisan boo xam ni sama métier mooy métier tailleur. Ma nekk fii ci marché Richard Toll di fi dund lu tolloog 33 at. Ma ànd ak samay moroomu tailleur di daan suñu doole, bokk ci ñi nga xam ni li ñuy wax développement dama ciy yëngu, ndax aspect bi ma féete muy wàllu ñaw, Yàlla dogal na tàggat naa ci ay ndaw ba tey jii ñu yor seen teraanga. Ñu nekk fi nag di liggéey ba Yàlla sos mbooloo, ñun ñu bokk ci ñi nga xam ni ñoo ko jiite. Mbooloo yooyu ñuy jiite nag, ñu bokk ci ndaw yi nga xam ni dañ ci ràññeeku di leen xeexal. Loolu dem ba wax dëgg Yàlla ak ni réew mi di doxee, nga xam ni lépp lu waay bëgg rek daanaka politique moo la koy may. Loolu moo tax ma jóg tàbbi ci làng gi ngir yokk suñu jéego pour que xeex bi ñuy xeexal suñu moroom yi, suñu mbokk yi, ñu mën ko jëmale kanam. Loolu moo waral bi ma tàbbee ci làng gi récemment ci élection locale yi, Yàlla mi borom jaam ñi moo barkeel suma jéego ba tey jii ma bokk ci ñi nga xam ni dañuy joŋante pour taxawali askan bi. Askan boobu nag tey jii laa jógoon bëgg a waxtaan ak ñoom ngir tey département bii nga xam ni mooy Dagana, commune yi fi nekk, rawatina commune de Richard Toll nga xam ni mooy pôle économique bi, nga xam ni tey mbooleem ressource boo gis bu ëpp doole ci département bi fii ci Richard Toll la nekk. Te bu ñu xoolee Richard Toll, législature yi fi jaar, pour nga dégg turu Richard Toll, turu Dagana sax dalay jaaxal, parce que ñañu fay yabal dañu xamul seen rôle. Ndax député rôle am mooy lan? Dem assemblée, coono bi nekk ci gox bi mu mën ko expliquer, li mu jàpp ni bu ñu ko defalee gox bi mu mën a jëm kanam, mu mën ko expliquer. Li nga xamante ni sii mooy loi yi nga xam ni dañ koy voté jëmale ko askan bi, mu saytu ko ba nga xamante ni sii la ca gën mu approuvé ko, maanaam mu voté ko, la mu jàpp ni baaxul mu bañ ko voté. Loolu mooy rôle lu député. Député du koo xam ni tey day dige naa su ma gañee dinaa leen defaral ay tëli, dinaa leen defaral nangam. Loolu du rôle lu député. Député mooy kiy saytu jafe-jafe yi ci wàllu paj, wàllu njàng, wàllu sàmm, wàllu mbay, wàllu élevage, wàllu artisanat ak ñi nga xamante ni si mooy volet bi nga xamante ni si mooy wàllu industriel, jafe-jafe yi nga xam ni doomu aadama yi am nañ ci, mu mën ko saytu dem di ko défendre. Loolu dafa bokk ci rôle lu député. Waaye député boo xam ni da nga bëgg a taxaw di diggee yoo xamante ni si du loo man wala du sa devoir, loolu dama jàpp ni képp koo xamante ni si ñëw na ci askan wi di ko diggee, kooku day këppatal, te këppatal ay nax la. Kon dama bëgg mbooleem koo xam ni da ngay yeewoo Richard Toll nga xam ni enjeu bii ñu jëm day enjeu bu essentiel. Man nag sama candidature toujours damay jàpp ni je suis le meilleur candidat, ndax lu tax fii laa nekk, yoruma 4x4, yoruma 8x8, maa ngi yéeg ci voiture yi, maa ngi yéeg ci taxi yi, maa ngi yéeg ci jakarta yi, maa ngi ànd ak mbooloo mi ci dëkk bi di leblenteeg ñoom, di fayonteeg ñoom, te lépp ñu teg ko ci cadre de vie bu rafet. Kon problème yi nga xamante ni si mooy les problèmes récurrents, man dama ko maîtriser. Loolu nag dafa bokk ci li nga xamante ni si képp koo xam ni bëgg ngaa doon député, yooyu facteur boo ko maîtriser wul pour nga jooyali askan wi du mën a nekk. Loolu nag man Yàlla moo ma si dimbali. Ma bëgg nag mbooleem kuy yeewoo Richard Toll nga war a xam ni député baa ngi, le bon choix mi ngi. Ndax tey jii bu ñu xoolee investiture yi, tey député yi nga xamante ni si investir nañu leen, bii fi nekk nii nga xam ni tey mooy député sortant bi, ma ngay yendoo, ma ngay fanaani ji ñi. Te li indi loolu mooy ki fi nekk tey jii nga xam ni moom lañ def tête de liste, moom bi ñu ko falee, ku nekk gis na taxawaayam assemblée, benn yoon la fa jël kàddu.
Mosu faa wax dara lu jëm ci département bi. Te keroog bi mu demee ba nga xamante ni si ay ndombaam yokku na ba mu rocc ko, ki mu jox législative bi mi ngi dëkk ba ñiij. Te tey jii loolu mooy schéma bi. Il faut nit ñi conscient ci xam ni bukki bu sàngoo deru bay la, ndax li mu bëgg mooy gagner département bi, démissionner, joxaat ko ka nga xamante ni si mooy suppléant mu dellu toog. Te loolu yaakaar naa képp kuy doomaanu Richard Toll war na leer si sa bopp ba nga xam ni tey jii am na ñoo xam ni fa ñu féete mënuñu xeexal terroir bi. Kon nag képp kuy xeexal département de Dagana, néew ma doo ci boole yeneen communes yi, waaye Richard Toll dafa nekk zone boo xam ni mooy zone bi nga xam ni moo nekk ci centre bi, nga xam ni ku ko maîtriser wul boo nee di nga jëriñ département bi la nga fay yóbbu lu néew la. Maa ngi nag jooyal samay kàddu tamit di jooyaatal waa Rosso Sénégal, parce que tey jii candidat yi nga xam ni tey man boole woon naa leen sama dossier, tey jii Yàlla mi nga xam ni mooy borom jaam ñi dimbali na ma ba ñoom ñëpp bëreel naa leen ban dugal leen ci liste nationale bi. Nga xam ni tey jii position yu baax lañ leen defal, ku mel ni Madiagne ca Rosso Sénégal, nga xam ni ab artisan la, te Rosso day dëkk boo xam ni boo xoolee buntu Sénégal la, nga xam koom mi nga xam ni day dugg biir Sénégal di jóge ci bitim réew, Rosso daf ci am place bu xaw a doy waar. Te Rosso boo leen xoolee amuñu dara, Rosso ab mairie bu baax sax amuñu ko, centre de santé bu baax amuñu ko. Te Rosso tey jii mbooleem tawat joo xam ni war naa jóge bitim réew du dugg, Rosso la war a jaare. Kon Rosso dafa nekk dëkk boo xam ni dafa nekk moom it poumon économique boo xamante ni si ci buntu département bi jóge bitim réew dañ ko war a encadré waat. Moo tax may woo doomu Rosso pour ñu conscient xam ni buntu baa ngi nii. Rosso mooy buntu Sénégal, waaye buntu département de Dagana jëm assemblée mooy Mor Seck. Kon maa ngi leen di woo ñu jàppale ñu voteel buntu bi ngir seen doom yooyu fa nekk muy Madiagne Mbodj ëllëg mu mën a taxaw assemblée mën leen a jàppale. Su ma jógee Rosso damay dem Jama. Jama dafa nekk dëkk boo xam ni tey jii boo xoolee potentiel bi mu occupé moom it lu doy doy waar la, mais tey jii boo xoolee dañ leen bàyyi en rade. Pêcheurs ya fa nekk tey jii ñi ngi dund ay jafe-jafe, te loolu dafa nekk loo xamante ni si lu ñu war a xeex la. Boo demee am nañ fa suñu candidat bu ñuy wax Jaari Sène, moom aussi mi ngi ci liste nationale bi. Kon ñoom it dama leen di lancer appel ñu jàppale Jaari Sène moom nga xam ne tey bu duggee assemblée dana am lu mu leen jëriñ. Tey soo demee Mbaan, muy zone boo xam ni tey terroir bii di Dagana dama fee gisul fu gën a vaste Mbaan ci wàllu suuf, ndax ressource ba ressource su jeex suuf moo ci am solo, ndax suuf ci la ñuy bay. Suuf li mu mën a représenter ci koom-koomu doomu aadama dama gisul lu ko man. Boo demee foofu ku ñuy wax Abdoulaye Ndiaye ma nga fa nekk un jeune très dynamique boo xam ni tey ñi ngi ko def mu nekk ci liste nationale bi. Kon damay woowaa Mbaan ngir ñu jàppale Ablaye Ndiaye moomu, ndax Mbaan bari na problème yoo xam ni tey jii boo xoolee récemment ki nga xam ni moo fa nekk, nga xam ni moom la ñuy jiital, suy def émission sax du nangoo ubbi rajo bi pour nit ñi wax seen xalaat, ndax Mbaan dafa am ay dérives yu fa nekk. Kon il faut ñoom tamit ñu réveiller, jéem a yeewu, jàppale jeunesse bi nga xamante ni si am nañu xalaat pour que ñu mën a jubbanti Mbaan ak jafe-jafe fa nekk. Di woowaa Ndomba Sanjiri aussi, parce que ñoom ñi ngi ci arrondissement Mbaan, nekk commune boo xam ni récemment lañ leen installé. Tey jii am na ku ñuy wax Sanjiri Diop moo fa porté suñu candidature, nekk un artisan boo xam ni vraiment tey jii taxaw na taxawaay bu rafet biir Ndombo, ba récemment parrainage bi liggéey na fa liggéey bu rafet. Kon damay woowaa Ndombo ñu xam ni ñoom am nañu ab candidat boo xam bu ñu ko jàppalee tey su jàllee tey jii moom mooy dem fee nga xamante ni si mooy assemblée di xeexal Ndombo, te kooku tey jii ma nga ca liste nationale ba. Tey soo demee Boxal am na fa ku ñuy wax Mami Diouf, tey jii kooku moom it ku xool Boxal insécurité bi ak énergie solaire bi nga xamante ni si tey Boxal dafa nekk zone boo xam ni tey jii zone bu doy waar la, moom it boo xam ni dañ ko war a encadrer seen insécurité toujours tey ñuy ñaxtu ay agression yoo xam ni tey boo jëlee éclairage public tey yu bëri yoo xamante ni si ay jafe-jafe la yuy dund, amuñu benn infrastructure. Kon tey ñoom it dañu war a taxaw ba dëgër jàppale Mami Diouf mi nga xam ne mi ngi nekk fii Mbilor pour que maanaam Boxal mën a am beneen taxawaay. Moom it moo ngi ci liste nationale bi. Boo demee Dagana am na fa ku ñuy wax Aminata Niang, tey jii mu nekk koo xamante ni si moo nekk titulaire suñu candidate bi, suppléante suñu candidate bii di Youma Awa Gueye. Nga xam ni Dagana tamit day dëkk boo xam ni chef lieu de département la. Tey Dagana ñoom seen bopp Xoola depuis l'antiquité li ñu am ci ay élus, ay ministres, mais ba léegi Dagana am na loo xamante ni si bu ñu ko bëggee, bu ñu ñëw Richard Toll duñ ko am. Kon ñoom it dañ leen a laisser en rade. Nañu jóg xam ni tey loolu ñuy dunde ay naan kii sama mbokk la, kii sama nangam la, yooyu amul solo. Li am solo mooy ki maîtriser coono bi, am yërmande ci mbooloo mi, te xam rôle lu député mooy lan, ñu fal ko. Député ak maire bokkuñu ay rôle. Maire mooy koo xam ne dañ la woteel budget, di la jox ay taxes yu ñuy collectionné trésor, di la verser, ñu woteel le budget, nga war a encadrer cadre de vie nit ñi. Kooku bokkul ak ki nga xam ne dafay dem assemblée war a am taxawaay pour xeexal askan wi. Kon dama bëgg waa Dagana ñu jóg takku ba dëgër, jàppale Aminata Niang, woteel buntu bi, ndax buntu bi mooy révolution bi nga xamante ni si tey jii mooy ñi nga xam ni day dañu ñëw liggéey ak ñi nga xam ne ñoo nekk à la base, nga xam ni ñi nga xam ni ñoo am contact ak population bi, nga xam ni tey ñii ci salon yi lañ nekk, ñii tey ay tailleur lañu, ñii ay menuisier lañu, ñii tey ay enseignant lañu, nga xam ni tey ñooñu dañu jege maanaam population bi, xam coono bi. Kon nañu jàppale seen doom Aminata Niang. Tey soo demee Gaaya gu mag, am nañ fa ku ñuy wax Ndiaya Gaye, moom it vraiment candidate la, moom it ñu ngi ko dugal ci liste nationale bi. Mu nekk une commerçante boo xam ni tey jii ku nekk xam ne njënd ak jaay sooxe gi nga xam ni sooxe na ko, te moom mu ciy liggéey liggéey bu rafet, ñu jël ko ci bannière boobu pour que mu taxawal Gaaya gu mag, xeexal leen. Te Gaaya tey jii moom it day zone boo xam ni tey boo jëlee wàllu agriculture, wàllu pêche, tey ku jël napp nga xam ni tey département de Dagana napp gi daf fee sooxe, ndax récemment rek at yële weesu soo dugaloon sa once rek ci dex gi da ngay daal di jàpp jën. Fii ñun dañ daan taxaw ci pont bi, lerew yi di fo ñu di leen seetaan, mais tey li ko waral mooy yàq nañu dex gi. Barrage bi ñëw na, indi na ay dérives yoo xam ni tey dem na ba nga xamante ni si dex gi mënatu la jur ay jën. Kon jot na pour que ñu bay mbayu jën pour que Waalo delluwaat fa mu nekkoon ci wàllu jën, ndax tey boo demee Ndakaaru, nga dem Ndar, géej gi daanaka lépp jaay nañu ko. Kon nañu sukkandiku ci dex gi te xam ni jënu dex dafa am solo ci wér-gu-yaramu doomu aadama, tey dafa am solo ci koom-koom. Tey jii boo jëlee wàllu élevage, nga xam ni tey zone bii nga xam ni suñu mbokku pël yi tey jii ñoom boo xoolee xar yi, jur gi li ko tax a cher mooy amatuñu dund, amatuñu dund. Tey seen diggante compagnie sucrière war nañ ko gën a rattaxal, war nañ ko gën a defar ba nga xamante ni si daan leen ubbil pour que càmm gi gën a jëm kanam. Mais tey jii boo xoolee wàllu ñax mi, nawet yi dafa xaw a doy waar, te encadré wuñ leen ba nga xam ni préparé nañu Waalo ba nga xam ni dana mën a nekk grenier pour maanaam éleveurs yooyu seen jur gi mën a suqaliku. Tey boo xoolee bu tawul daanaka yu bëri day xaw a indi ay jafe-jafe, te xoola nawet yi at yi weesu ay nawet yu xaw a doy waar lañu. Kon ñoom it ñi ngi leen di tàllal loxo pour que incha allah ñu jàppale ñu ba ëllëg suñu demee assemblée ñu mën leen taxawal. Tey soo jëlee zone industrielle yi nekk fii, muy compagnie sucrière, di Dolima, di Vital, di Socas, nga xam ni ay entreprise lañu yoo xam ni tey travailleurs yi fi nekk ñi ngi dund ay difficultés yoo xam ni difficultés yu doy waar lañu. Tey soo demee am na ñoo xam ni recouvrement la ñuy fayu, tey balay weer di jot lekk nañu seen salaire, parce que li ñu leen di fal ay salaire yu misérable la. Te tey jii aussi lii problème bi mooy encadré wuñ leen, jàppale leen. Syndicat yi nga xam ni nekk nañ fi seenub xeex, certes ñi ngi ciy bay seen waar, mais dafa des, ndax dafa am loo xam ni ci convention yi nga xam ni mooy code du travail foofu lañ ko war a lijjantee, loolu fa la mën a saafarawoo. Te tey jii bu ñu jàppale woon ba ñu dem fa, facteur yooyu yëpp ñun daan si indi suñu wàll. Volet bii ma féete aussi muy artisanat. Tey jii boo xoolee artisanat, muy menuisier yi, muy mécanicien yi, muy tailleur yi, muy bijoutier yi, ndax 120 corps de métier moo am. Mais tey jii ñoom ñépp tey seen premier problème mooy la formalisation. Beneen bi ci topp mooy ku ci formalisé wu ba dugg chambre de métier, lii sa problème mooy chambre de métier budget yi ñu leen di jox tey jii amalul njariñ artisan yi, ndax mënu leen couvrir. Kon tey chambre de métier yooyu ñoom it dañ leen a war a jàppale pour suqali maanaam chambre yi, pour que artisan yi mën a suqaliku. Tey soxla nañ ay formation, mais day mujj léegi artisan bi mooy démerder pour cotiser pour dem wuti formation. Te tey jii opportunité yooyu yëpp tey dañ ko waroon am ci état Sénégal. Kon nag tey dafa jot ñun ni tamit ñu xam ni ñun li ñu gën a maîtriser dëgg sax mooy artisanat, ndax dañ ni kat la fa jógee mënta doon lu dul la fa nekk, te ce qui se conçoit bien s'annonce clairement. Da di nag comme dañu internationaliser suñu xeex dugg ci wàllu maanaam département bi, dootuñu député artisanat rek, député bu askan bi lañu. Kon facteur yëpp ci la ñuy wax. Li nga xam ne mooy wàllu santé bi tey soo ko jëlee.
Nga xam ni tey département de Dagana soxla na tey ay hôpitaux yoo xam ni de nouvelle génération la. Tey boo jëlee jeunesse bi, ay stade multifonctionnel yoo xam ni tey jii dañ ko soxla, mais boo xoolee département de Dagana, pour nga am ko fi problème la. Département de Dagana, jeunesse bi tey politique d'emploi bi dafa lajj, te tey jii jot na ñun aussi tey fa ñuy nase di noccee ñu jox ñu cër ko bu ñu fa demee mën a xeexal ndaw ñi, xeexal jigéen ñi pour que chômage bi mën a wàññeeku. Ndax nit dañuy wax ni développement dans le sens global mooy nit nga fexe ba ñoŋal dundam ba nga xam ni dootul tal di siggi di xool loo xamante ni si dina ko jural muy am njàqare ak tiis ba muy mer di taal. Ndax nit su defaruwul, nit su fekkee ni dundam ñëwul, su meree rek wane ko, te loolu du aspect boo xam ni dafay wane développement. Ndax tey boo tabaxee tëli te defaroo nit ñi, su nit ñi meree yàq tali yi. Kon nañu fexe nit ñi seen cadre de vie jëm kanam. Te Sénégal day réew moo xam ni dafa am potentialité boo xamante ni si tey jii ci wàllu ressources humaines, ci wàllu suuf, jant, ñun tey waratuñu jéggaani dara. Mais tey boo xoolee ñun suñu Sénégal gépp ay bor la, dañuy dem lépp ñëw imposer ñu ay infrastructure. Te à la base li nga xam ni mooy ñoŋal suñu dund, nga xam ni tey jii loolu ci lañ war a accentuer suñu combat, loolu dañ ko bàyyi en rade. Ndax nit bu fekkee ni mënta lekk ba suur, mënta naan ba màndi, mënta faju, kooku tey boo ko bëggee di ko tabaxal ay panaal yooyu da nga koy tutoyer. Kon nañu jógaat, ñu xam ni ñun dañu bokk ci askan bi, dañu am taxawaay. Ndax tey jii lii nga xam ni tey réussir nañu ko ba nekk candidat, dafa nekk mbiru xam-xam, nekk mbir boo xam ni mbiru pas-pas la, mbiru fulla la. Ndax tey am na ñoo xam ni ci aspect humain, ci wàllu bagage d'intellectuel, dañuy jàpp ni ñoo ma ëpp njàng, mais Yàlla dimbali na ma, ma nekk koo xam ni am naa expérience, am naa tuuti njàng, te am na fu ma jaar foo xam ni tey jii jëlee naa fa xam-xam boo xam ni moo ma may tey jii lépp lu ma dugg danaa ko mën a réussir, parce que man j'ai été éduqué dans la spiritualité par mon guide Cheikh Béthio Thioune. Ko tey ku nekk xam ne ni administrateur civil la de classe exceptionnelle hiérarchie A, foofu la ñu yaroo. Kon ku ñu jàppee koo xam ni da nga jàpp ni nga xooloon ca la woon démb rek naan waaw tailleur bii nangam, kon doo mën a comprendre potentialité bi nekk ci ñun ak idées yi ñuy dégager. Kon nañu ñu ñam, nañu ñu ñam, nañu indi une contradiction positive. Assemblée nag damay wax ni man la ma fa tax a dem, demuma fa pour xuloo, demuma fa pour di xollilante ay gunóor, dama fa dem pour yëkkati département de Dagana raaye bi ca kaw, pour yëkkati seen jafe-jafe ca kaw, pour yëkkati solution yi ca kaw. Loolu mooy sama yitte tey, mooy sama yitte suba. Ay loolu daal ay kàddu la woon yoo xam ni vraiment dama ne woon dinaa ko yëkkati. Bala may terminer nag, dinaa remercier presse locale bi, particulièrement Bababé TV, nga xam ni ñoom tey dañu nekk ay professionnels yoo xam ni ñi ngi nekk ci département bi, nekk ci gox bi, surtout au niveau de Richard Toll. Tey boo jëlee Bababé TV, jël maanaam Futurs Médias, jël aussi ay Richard Toll 7, xam nga mu nekk ay télévision lan, ay chaîne lan yoo xam ni tey seen expérience ak li ñuy liggéey set gi mu set dafa jot tey jii vraiment li nga xam mooy subvention yi nga xam ni mooy moom lañ war a joxe ak li ñuy jéggaani ci àll ba di ko fa liggéey, ñu delloo si waat ko pour la promotion locale. Man mii de di candidat, nga xam ni certes sax moyens yi am na nu mu demee, samay flyers sax fii laa ñëw ñu defaral ma ko dem, bi ma ko tàllalee fu ma dem dañu naan non, lii defarawuñ ko Richard Toll. Te li tax loolu tey jii mooy gëm expertise locale, parce que man je suis un produit local. Tey jii ñoom récemment liggéeyal leen ni ma ay tâche magique yoo xam ni fii tey jii maire bii fi nekk keroog bi ma amee ak moom rencontre, bi ma ko joxee objet yi daf ko séduire, xamul sax fan lañ ko defaree, ma ne ko fii lañ ko defaree, il était surpris. Te loolu dama koy leeral, maa ngi koy fàttaliwaat nag volet bi mu féete, ndax élu la, mu gën a concentré wu ci li nga xamante ni si mooy expertise locale bi, rawatina presse locale bi, artisan yi, lépp loo xam ni daal vraiment produits locaux la, ñu gën koo vulgariser, transformation yi, fruits et légumes yi, yooyu yëpp tey ay secteur la yoo xam ni dañ ci war a taxaw. Waaw, loolu daal ay kàddu la woon yoo xam ni maa ngi koy yëkkati pour que département de Dagana, particulièrement commune de Richard Toll, ñu xam ni yëf yi enjeu la. Bu man day xam naa ni candidat laa boo xam ni néewuma maa gën ñëpp, waaye am naa taxawaay boo xam ni bés bu ma leen rëccee jàpp naa ni la fi nekkoon rek a fiy nekk. Te jot naa nag, xam naa ni ni ma gisee population bi, porte à porte yi may def ak nit ñi ni ñu adhéré massivement ci sama côté, ah loolu jàpp naa ni au soir du 31 juillet changement dina am. Jërë ngeen jëf.
Coow li coow li yaay, coow li coow li
De la démocratie.
Kaay leen ñu ànd liggéey suñu dëkk.